Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel.
Les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci lu ñu naan question et réponse. Tey question bi ñu fi jot daanaka ñëpp xam nañ ko, ndax defoon nañ benn petite bande annonce pour wan leen ko. Moo nekk nan ngay def ba publier vidéo ci YouTube. Ndax gaa yu bëri dañoo jàpp ni vidéo da nga ñëw rek publier comme ni nga ko gaa yi di publier noonu. Vidéo boo ko publier dafa am ay charte. Tey nag charte yooyu lañ ñëw pour di leen ko wan. Gannaaw ba vidéo bi jàll, wanoon nañ leen nan ngay def ba créer chaîne YouTube ak paramétrage yi nga xam ci ni dafa nekk loo xam ci ni munu see ñàkk. Waaw, munu see ñàkk. Paramètres yooyu foofu nga force nga def ko pour sa chaîne di dox normal. Gannaaw ba loolu nag, fekk yow mii di seetaan vidéo bi seetaanagoo ko, dañu lay ñaan nga dem seetaan vidéo boobu, ndax seetaan vidéo boobu moo mën a tax nga mën a am accès ci lii ñuy def. Ndax bala ngaa dugal vidéo force nga am chaîne, et bu fekkee da ngaa bëgg chaîne boobu mu nekk bu chaîne bu légal, force nga def ko ay paramétrage, ndax paramétrage yooyu wane nañ ko ba pare. Kon tey dañ leen a bëgg woon nan ngay def ba publier vidéo, comment publier une vidéo sur YouTube et les paramétrages. Comme ça booy publier day laaj ay paramétrage. Paramétrage yooyu nag da nga ko war a respecter ba nga xam say vidéo dina mën a dox normalement te du am benn accès, du am benn, kenn du am benn accès bu ñu plaindre, lépp day normal. Et que pour loolu mën a ne dañuy dem sur mooy Google Chrome. Google Chrome dañuy dem. Boo ñëwee sur Google Chrome ba pare, fii nan ngay def? Da ngay ñëw ci barre de recherche bi, après ngeen tapé YouTube. Fii tapé ngeen YouTube ba pare, loolu lañ ci yokku moo nekk .com. Soo ok ba pare, fii dala indil page YouTube. Comme da ngay mel ni koo xam ci ni yow yaa ngi ci YouTube, day mel ni yaa ngi ci YouTube. Après fii boo nekkee ci YouTube pare na nga def, dañuy dem pour version ordinateur, ndax booy publier ci Google Chrome force nga def version ordinateur pour nga mën a am accès ci fi ñu publier. Après pour nga def version pour ordinateur, da ngay ñëw ba fii 3 points yi nga ñëw. Soo ko bësee nan ngay def? Da ngay ñëw ba fii ñu bind la version pour l'ordinateur. Version pour l'ordinateur foofu nga bës. Soo ko bësee page bi day réinitialiser wu pour du gàtt. Comme gis ngeen. Comme gis nga instant bi yaa ngi sa biir compte, da ngay xool ba xam nag yaa ngi sa biir compte ba pare. Waaw, fekk yaa ngi sa biir compte ba pare nag, après nag fii ñun dañ leen di wan nan ngay def ba publier vidéo. Et que pour nga publier vidéo da ngay ñëw ba fii. Fii ngay ñëw, fii mooy fi ñu defal la plus bi lu mel ni genre caméra, foofu ngay ñëw. Après nga bës. Après soo ko bësee pare, fii da la indil deux la la indil. Fi mu bind la mettre en ligne une vidéo, fi mu la passer au direct. Passer au direct bi nag duñ ko mën a gun, ndax bala nga koo mën force nga am 1000 abonnés wala 4000 heures. Ñaar yooyu force nga am ci benn pour YouTube di la doog a may ngay mën a am accès pour dugal direct di comme ça di caméra muy duggaale en même temps ci YouTube bi. Loolu dinañ ci gën a ñëw ci yeneen vidéo, mais tey publier vidéo la ñuy def. Kon da ngay ñëw ba fii ci kaw mooy fi ñu la bindal mettre en ligne une vidéo. Des fichiers. Soo ko bësee ba pare, après ngeen dem ba fi sa vidéo yi fi mu nekk, ñun mi ngi fichier, dañuy dem fichier. Après fii nga tànn vidéo bi nga xam ci ni moom nga bëgg a dugal. Ñun dañuy tànn benn vidéo boo xam ci ni oyof na pour mu gaaw dugg.
Dañuy tànn vidéo bi. Après nga bës, mooy nga bës vidéo bi mu jàll. Soo bësee vidéo ba pare, fii ci kaw fii bind na la titre, titre obligatoire. Kon dalay leer boo dikkee titre bi fii da ngay bës li nga bëgg a bind. Comme instant bi fii titre bi kii ci lan lay wax, kii mi ngi wax ci, comme instant bi ñun ñi ngi wax comment publier une vidéo sur YouTube. Comme instant bi xam nga man lii laay wax, comment publier une vidéo sur YouTube. Comme man lii laa war a bind. Comme li nga war li ngay bind day méngoog li nga xam ci ni moo nekk ci vidéo bi, loolu moo ëpp solo. Après nga ñëw ba fii ñu bindal la description. Description nag boo ñëwee li ma lay conseiller moo nekk lan, lien vidéo bi ngay copier, moom ngay njëkk a copier. Après soo ko copier pare nga ñëw fii, après nga bind lien vidéo. Def nga lii ba pare, après copier nga ko pare, da ngay teg sa baaraam daal di téye ci bind bi, après nga bës coller. Kon vidéo bi lien bi mi ngi nekk nii, mi ngi nekk nii, day kii carrément. Après fii ñu lay conseiller tamit nga copier li nga xam ci ni moo nekk titre bi. Après nga copier ko, boo ñëwee nga defaat ko fii. Après boo ñëwee da nga koy copier waat fii, après nga bës coller waat. Après kon day leer ni lii lépp ñëw na. Après mën nga ci yokkaat lu baree baree bari, kon comment gagner de l'argent. Fekkee da ngay yëngu, da ngay bind lépp loo yaakaar nit ñi mën nañu ko bind rek ci YouTube. Après mën ngaa bind jusqu'à 5000 mots. Après fii mën ngaa bind lu baree baree bari. Su fekkee da ngaa bëgg a def profil, profil bi nag dafa am benn photo boo xam ci nii moom lay méngool. Ñun nañ leen defal photo bi nga xam ci nii moom lay méngool, danañ leen ko defal incha allah. Après fii fekk da ngaa bëgg a def photo, fii nga ñëw da ngay bës ba fii ñu bind la importer. Soo bësee importer da la yóbbu ci dossier yi directement. Après nga tànn. Ñun nag dañoo valider wut suñu numéro moo tax, mais yéen boo leen valider seen numéro après di ngeen ko man, ndax wanoon nañ leen nan ngay def ba valider sa numéro. Et fekk yow mii seetaan vidéo bi seetaanoo ko boobu, dañu leen ñaan nga dem seetaan ko, ndax moo topp ci bi avant bi boobu la. Après fii mu bindal la playlist, playlist. Après playlist mi ngi nii, fii bindal na la actu, actualité, actualité. Comme instant bi yaay tànn vidéo bi nga dugal, bëgg a dugal lan la, actualité wala actu, yaa bëgg a xam, yaay xool lan la. Après su fekkee yow vidéo bi nga dugal méngoo yut ak lii benn, da nga ñëw ba fii ñu bind la nouvelle playlist. Après nga créer beneen bi nga xam ci ni, après da ngay bës nouvelle playlist, bës nga ko. Après fii da ngay def bi nga bëgg a tànn. Après fii nga bës technologique, après nga bës créer. Mais après ñun nañ bës actualité pour vidéo bi gën a gaaw. Après nga bës ok. Comme affaire bi actualité gis nga mi ngi nekk nii, kon affaire bi jàll na. Après ngeen wàccaat, ngeen def fii attention bu baax. Oui, conquis pour les enfants, non, pas conquis pour les enfants. Fii dañ leen di conseiller ngeen def ko non conquis pour les enfants. Fii boo leen ñëwee dinañ ko def non, ndax boo ko defee wii affaire bi dafa am fu muy yem te day am lu koy impacté. Mais def leen ko non, def leen ko non, wax nañ leen ko, waxal leen ko. Après fii nga ñëwaat ba fii. Après nga wàccaat. Après fii tamit boo ñëwee noo nga ci fekk bii dañ lay ñaan nga bàyyi ko nii, dañ lay ñaan nga bàyyi ko nii. En tout cas ñaar yi boo ñëwee fexeel ba mu nekk non rek, fexeel ba mu nekk non. Après fii nga bës plus pour nga gën a gisaat yeneen. Après nga gën a wàccaat, nga wàccaat. Après fii bind na la tag. Tagg bi nag lu ama am solo la, ndax tagg bi moo tax nit ñi bu ñuy tàppee li nga xam ci ni nekk na sa titre bi rek mu gaaw a ñëw. Comme tagg bi après bu ñëwee ñun tagg bi lan lañ ci war a bind. Tagg baa ngi nii, ñun vidéo bi lan lay wax, actualité wala lan. Après ñun suñ vidéo mi wax ci technologique, kon yow jiitalal technologique.
Après def nga technologique près, da ngay def virgule. Boo defee virgule looy defaat? Après ñun dañuy def comment. Après nga defaat nii publier. Après nga defaat virgule une, nga defaat virgule vidéo, nga def virgule. Comme titre bi da nga koy bind ba mu jeex tàkk, après ngay def ay virgule. Après fii gis nga comme fii baax na. Après yii moom mën ngeen ko bàyyi pour instant bi, niveau bi ngeen toll lii daa nekk du am solo. Xanaa fii après nga ñëw ba fii ñu bindal la peuple et bleu, comme fi ñu bindal catégorie, yaay xool ban lan nga bëgg a def. Yow lan nga bëgg a def, film, animation, lépp da ci nekk. Mais ñun plutôt dañuy def science et technologique ndax vidéo bi moo ko tax a jóg. Lii lépp da ngeen koy respecté rek, incha Allah kon dina baax. Après nga ñëw ba fii ci digg bi mooy fi ñu bindal élément du vidéo. Après fi boo ñëwee fii nan ngay def, fii nan ngay def? Après fii mun la lii bala moo mën a dox force vidéo bi egsi, lii bala moo mën a dox force vidéo bi àgg daal. Kon nañu ñëw ci bii ba pare, après ñu expliquer leen bii. Comme gis nga après boo ñëwee ba fii ñu bind la visibilité, foofu ngay ñëw. Boo fi ñëwee fii bindal na la enregistrer ou publier. Comme instant bi foofu moo nekk noonu, foofu da nga koy ci noonu rek. Après fii mun la privé. Boo ko defee privé nag, sa vidéo bi yow kese yaa koy mën a am accès, kenn du ko gis. Boo ko defee non répertorié, moo nekk yow vidéo bi dina dugg mais publier goo ko daal. En tout cas da nga koy régler benn date, mais dañ leen di conseiller ngeen def ko public ndax public moom la ko ñëpp di gis. Après fii li muy jariñ mun la définir en tant que première instantanée. Loolu lu muy jariñ. Après boo coché fii, yow vidéo boo ko dugal day mel ni en direct nga koy def, day mel ni en direct nga koy def, day mel ni daal vidéo bi day daw en même temps que bi nga koy dugal. C'est-à-dire daal premier ñu bëri danañ ko xam ci yéen. Des fois booy dugal, des fois booy seetaan vidéo ci YouTube day nekk dañ koy def en premier ba nga xam ci boo ko seetaan day mel ni en direct. Après fii mu bind la programmer. Programmer mooy jariñ lan? Programmer boo ko defee comme instant bi yow sa vidéo suba nga bëgg mu dugg te instant bi da nga bëgg a dugal connexion ndax sa connexion day jeex. Comme ça bu jeexu tamit dañ koy nangu. Après nga bëgg koo publier bu gaaw balaa sa connexion di jeex. Et que pour loolu mën a ne fii da ngay programmer date ak heure bi nga bëgg mu publier ko, c'est-à-dire vidéo bi devient publique automatiquement. Après fii yaay tànn loo neex, heure bi moo nekk nii, kii nekk nii. Après yéenay tànn. Après fii bu fàtte cocher définir comme première ndax vidéo buy daw mu nekk première. Comme instant bi fii yëpp nii la. Fii comme gis nga mën la avant de publier vérifier les points suivants. Après fii mën la y a-t-il des enfants dans cette vidéo, ba xam vidéo bi am na dara loo xam ci ni dana intéressé enfants yi. Su fekkee da koy intéressé nag ñoom dañ la koy teel a yëgal, ndax waa YouTube léegi dañoo génne ay programme yu bees, xam nañ dinañ ci gën a dikk sax, yoo xam ci ni pour fekkee yow vidéo bi nga dugal xale yi ñoo ko tax a jóg. Comme foofu ñu leen waxoon ngeen def non, dangeen koy def fii, ndax waaye boo ko defee vue du, boo ko defee wii du bëri ay vues, ndax xale yi daanaka ñoom ñoo ëpp ci YouTube bi, te boo ko defee wii ñoom kase ñooy am accès di ko gis, mais boo ko defee non ñëpp ñooy am accès di ko gis. Loolu xam nga moo ëpp avantage. Kon instant bii nañ ñëw bay ci digg bi mooy fi ñu bindal élément du vidéo pour expliquer leen. Comme gis nga fii boo ñëwee fii ajouter bu njëkk bi nii mooy ak écran de fin, ajouter un écran de fin lu muy jariñ. Comme instant bi ñu bëri booy seetaan seen vidéo buy jeex dañuy defal promotion ne la su fekkee da ngaa bëgg a abonné ba bësee mooy ci logo bi da nga dem abonné, loolu lañ leen di wan. Après nga bës ajouter, soo bësee ajouter da ngay xaar mu recherché wu. Après fii looy def, après fii da nga ñëw fii ñu bindal la plus élément.
Après fii yaay xool lan nga bëgg a def, vidéo nga bëgg a jël wala playlist wala dara. Après ñun nañ jël vidéo. Jël nga vidéo ba pare, nan ngay def? Après comme fii boo ñëwee fii dalay bindal dernière vidéo. Comme instant bi da nga bëgg mu jël sa dernière vidéo bi nga dugal, daal di koy waneel pour sa vidéo bi jeex rek, koo bëgg a seetaan daal di bës ok. Xam naa loolu sax moo gën, mais ñu expliquer bi fii mun la contenu adapté au spectateur. Comme ça fii mun la comme bii boo ko coché, ñoom ñoo lay tànnal vidéo bi nga xam ci ni moo ci daw. Loolu lépp am na solo. En tout cas lii lépp la promotion lay jëriñ. Après fii nga ñëw ba fii, après nga tànn vidéo bi nga xam ci ni moo la neex. Comme instant bi fii automatiquement da ngay fekk mu defal la vidéo bi nga xam ci ni moom nga mujjee dugal, te loolu lu ama am solo la. Vidéo boobu kese daanaka doy na, loolu lu ama am solo la. Après fii bu la neexee, fekk da ngaa bëgg a def sa chaîne, da ngay ñëw fii nga bësaat plus, après nga def s'abonner. Gis nga da la indil bouton s'abonner bi. Boo neexatu Yàlla possibilité de la déplacer. Gis nga comme instant bi lii lu ama am solo la. Boo ko defee pare nga bës enregistrer. Comme loolu jàll na ba pare, fii mun la ajouter des fichiers, des fiches. Fiche mooy lan? Comme instant bi da ngay seetaan vidéo, ci biir vidéo bi kii di la expliquer naan la vidéo defoon naa benn vidéo, boo ko bëggee seetaan da ngay bës fii ci kaw, après da nga ko seetaan. Comme instant boobu bi ngay wax, boo ko bësee rek da ngay dalay yóbbu ci beneen vidéo automatiquement. Lii moom lay jëriñ. Après da ngay bës ajouter. Soo bësee ajouter ba pare, fii comme instant bi fekk da ngay expliquer ba fii, nga avance ko ba fii. Comme gis nga ñun avance nañ ko ba fii. Après su fekkee fii ba nga avancé ba fii, da ngaa bëgg a jël benn vidéo bu nga def ko en promotion, da ngay bës plus bi. Après nga tànn vidéo bi nga xam ci ni moom nga bëgg a def. Comme instant bi nañ essayé, nañ bës plus, essayé jël benn vidéo. Comme instant vidéo bi ñoo ko dugal, nañ ko jël. Comme gis nga képp ko xam ci ni seetaan na ba fu bula fii, ba fu bula fii vidéo boobu da koy wan daan ko. Boo fekkee bëgg ngaa dem ñoo fekkee bëgg nga seetaan vidéo boobu, bësal fii, c'est-à-dire da koy signaler. Te lii lu ama am solo la. Ñu leen di ñaan ngeen continuer di abonné sur BFB officiel. Dañoo bañ vidéo bi gudd, mais dinañ leen wan nan ngay def ba defar mooy profil bi nga xam ci ni mooy dem ci miniature bi ak profil bi nga xam ci ni mooy dem ci BB ngeen di gis, ci BB ngeen di gis. Comme vous le voyez fii, xam nga fii amagut profil. Dañ leen wan nan nga def ba def ko ak bi nga xam ci ni moo nekk ci ginnaawam, lépp dinañ leen ko wan. Ñu leen di ñaan ngeen continuer di abonné, di like.